Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen wax ni woy leen di abonné sunu chaîne YouTube Soldat TV te bu leen fàtte bës cloche notification bi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen mën di ko am. Tey nag dañu dikkoon loo xamante ne ay mbokki taalibe ñoo ko doon sàkku ci ñun pour ñu waxtaan ci Serigne Mountakha mi nga xamante ni mooy xalif général kullu murit, doon jëmm ju jàmbaare, jëmm ji nga xamante ni ku ne xam na ni yen bii nga xamante ni moom la yenu, muy liggéey bi nga xam ne daf ko fas yéene liggéeyal Serigne Bamba, mu naal ci ay naal yu yéeme yu doy waar yoo xamante ni xëñ na ay waajuram yi fi nekkoon amoon nañ ci mébét, moom mu ñëw fas yéene mottali lépp. Kon dañ koy ñaanal mu mottali naal yi, fan wu gudd ànd ak wér, ba li mu naan liggéeyal maam ji suñu borom defal ko ko. Serigne Mountakha nag doon jëmm ju amuk taalibe, doon jëmm ju dëggu, jëmm ju gore, jëmm ju bëgg doomu aadama te am yërmaane rekk ci jaam ñi. Ndax saa su nekk li muy dénk nit ñi mooy nañu jaamu Yàlla te jox suñu bopp Yàlla te bañ a nekk ci leen lu ñu mën di nekk ay caaxaan la. Te saa su nekk daf ñuy wax ni Yàlla li mu warloo ak ñun danañu ko jox, ak ku si nekk fa nga nekk suñu borom dana la ko jox. Kon nañu jox suñu bopp Yàlla. Àdduna ak lépp lu mu mën doon li ngay topp amul benn njariñ. Te Serigne Mountakha, waxuma la bu àdduna bi doon ut référence, war nañoo roy ci jëmm jooju, ndax lenn rek moo ko ñor, mooy liggéey ak jaamu Yàlla ak soññi ndaw ñi. Ndax suñu borom dafa wax ci Alxuraan ni innal mu'minina tarfal mu'minin, nañuy fàttalante, te Serigne Mountakha ci loolu rek la nekk. Rawatina saa su nekk mu naan nekk leen ci rek, muy xaside yi, di xaside yi nga xam te ni ku tedd ki moo ni woon sama kiraama mooy sama mbindum loxo, kon lépp lu mu am fa la ko amee. Te dafa ñu dëxëñal lépp ci mbindum loxoom, muy lépp luy sàkku ci àdduna, muy muslaay ci cat ak lépp lu mën di doon koom-koom, rawatina am jàmm, amug wér, lépp sunu borom Serigne Touba da koo dëxëñ ci xaside yi. Kon Serigne Mountakha moomu, rawatina ñun mburit, dana war di roy ci moom saa su nekk ci bëgg Serigne Touba. Tey boo ne woon kaw suuf ki ci gën a gëm Serigne Touba, ki ci gën a bëgg Serigne Touba, Serigne Mountakha ngay indi. Ndax li tax mooy Serigne Mountakha dafa am jëmmal bi mu defoon, mooy tax a wax ni buñ ne ma woon Yàllaa ngi ne, yonent baa ngi ne, Serigne Touba ngi ne, ma dem ci Serigne Touba ndax moo ma doy. Kooku ak bëgg ak gëm ak wóolu mënu ko weesu, comme la Cheikh Abdoulaye doon wax naan bëgg ak sopp ak wóolu ak ragal ak yaakaar Serigne Touba rek lañ koy def. Sama waaja dikk Cheikh Mamadou Fadullah yuti moo ni sax delluwaat ni dañoo am lu kenn amul muy Serigne Bamba, kon nañ ci ngoy ba mu dëgër. Kon Serigne Touba suñu borom daf nu ko fàggul, fàggul ko rawatina képp koo xamante ni da ngaa am der bu ñuul muy Afrique. Ndax Serigne Touba dafa ñëw dagg bu mu jaamee, ndax foom naan xat fakka kabla xat ba safat la fa durri walla wa naf xujaa yi. Kon Serigne Touba dafa ñëw dagg mbumeel jaam mi nga xamante ni nasaraan si jàppoon nañu mbuumu jaam. Kon tey bu ñuy innové, tey bu ñuy dem ba xam suñuy valeur ak grâce que Serigne Touba, kon rawatina 18 safar gii ñu ñëw dañ ko war a kennal ànd ceeg jëmm ji Serigne Mountakha. Te niñ ciy ànd ak moom mooy amuk yar, amuk dal, amuk taalibe, amuk diine gu mat sëkk, bëgg Serigne Touba, sax ci ndigal, bàyyi ay tere. Ndax Serigne Mountakha lim ni tere saa su nekk di ko bañ ci dëkk boobu, nañ ko fexee bañ le, mooy liñ ko mën a jàppale ci liggéey bi nga xamante ni moom la fas yéene liggéeyal ku tedd ki muy Xaadim Rasuul. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Kon Serigne Mountakha bi nga xamante ni la toppoon ci ay magam, mooy mag ñi nga xamante ni ñoo fi jiitu woon, rawatina ay waajuram ya fi nekkoon, ku ci nekk liggéeyal na la bëgg a gërëm ko, rawatina Serigne Sidi Muxtaar mi nga xamante ni moo fi mujjee jóge. Dafa def ay seere yu rëy ci moom, ni ko bu ma doon joxe tey lii di xilaafa gi dinaa ko teg sa loxo, ndax kóolute gi mu amoon ci moom. Te mburit yépp amoon yaakaar ci Serigne Mountakha, bañ na ko ba mooy mbégum mburit ñi, mbég ma nga xamante ni moom lañ doon wax Serigne Bassirou, moom dafa donn loolu ba mu mat sëkk, doon ko tedd ka muy Xaadim Rasul. Serigne Mountakha yërmaande kese lay dégager ci jaam ñi, bañ na ko ba saa su nekk ndeysaan boo ko gisee bëñe rek ngay gis, ndax lan modeste. Kon doomu aadama bu ci nekk da nga war a modeste, doomu aadama bu ci nekk da nga war a woyof, da nga war a xool ci jëmm jooju, ndax taalibe noonu rek la war a mel. Muy fexe ba buñ la dégg ci lenn lu ñaaw, fexe ba foo mën di dem nga fay jëmmal Serigne Touba, ndax mbubb mburit ku ko sol war ngay jëmmal Serigne Touba foo mën di nekk. Ni nga koy jëmmalee nag mooy fexe ba buñ la fekk ci loo xamante ni lu neexul Yàlla la, na nga sax ci lu neex Yàlla saa su nekk. Kon Serigne Mountakha Mbacké, Yàlla nañ ko Yàlla fay, rawatina ki nga xamante ni mooy porte-parole la muy Serigne Bass Abdou Khadre. Ndeysaan macha Allah, jàmbaar la lool depuis bañ ko waxloo ba léegi, muy ku tedd ki Xaadim Rasul ba mu ko waxloo ba léegi. Serigne Mountakha, Serigne Touba ku muy liggéey la daf lay jox ay matuwaay yu mat sëkk, jox na ko ay matuwaay ba pare mu ànd ak dal, ànd ak yar, ànd ak diine ak lislam ak bëgg Serigne Touba, rawatina topp ci ginnaaw magam ji muy Serigne Mountakha. Kon tey vidéo bi loolu la woon, ñu ngi leen di ziyaare, di leen jaajëfal, di leen wax ne wa leen di abonné saa su nekk te bu leen fàtte ba cloche notification bi. Jërë ngeen jëf.
بحق قائد المجاهدين علي الذي أمان الدين.
بحق عروة، زدني تمسكا بوشرى عروة، بحرمة المقداد ثم خارجا، زدني أخاف المجتبى مناهجا، وبأبي بكر وعبد الله زدني فضلا ما لا تناهي.